واقبل مدام يا سيراي يا خير ربي خير مرابي طيب قلبي بعد ابتدائي. صل وسلم على المتمم وكل ياسين بلا انتهاء.
وجهت لله تعالى وجهي مبتغيا منه زكاء نبهي. عليم علمني من لدنك علما وزد علمي وفهمي عنك. لك سكائي قصور باعي فأبني العلم بالاتباع. لك سكيت يا عليم جاهي برق فهمني وذكه عقلي. منك أروم العلم لا من غيرك فافتح علي باب علم فيدك. أنت الذي علمت آدم فكن لي معلما مرقيا بكن.
Tumuranke fu ñu liggéeyale Serigne Touba taxu fee teew kenn, waaye ku fi teew rek kóllëre seen digganteeg Cheikh Salif Touré, yàlla nañ ko yàlla fayal. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teewaay bi. Mel na ni nag ñaar dana tax ñuy woote. Ñaari woote ñoo am, muy daawatu rahmaani rahim wala daawatu seytaani rajim. Xaadimu rasul nag yàlla nañu yàlla yokk ak cofeel ci moom. Xamle na ni bépp woote boo xam ne danga ko natt ci liimaan ak lislaam ak lixsaan mu jub, nee na woote boobee mooy daawatu rahmaani rahim, mooy woote sunu boroom. Waaye bépp woote boo xam ne danga ko natt ci ñett yooyu, liimaan ak lislaam ak lixsaan, mu xët, nee na woote boobee ci biir daawatu seytaani rajim, boo ko nattee mu xëtt rek ci biir daawatu seytaani rajim lay dugg, wala yaasu billah. Moo tax Sëriñ Bay Jaxate mu baax ma daan wax ni woote yi wuute na lool ak woote nag du fi jug. Kuy wuy ji nay seet ka muy wuy ji ak la muy woote. Woote bii nag li ko sabab mooy liggéey boo xam ni liggéey bu ñuy def fële ca kër mbaat ca Jobaas, mooy daara jooju nga xam ne ñoo nga fa sumb nekk ca liggéey ba. Yàlla te na bañ tàmbalee liggéey bi moom sax bi nga xam ni barab boobee Waa dëkk ba jox nañ ñu ko, am yéene ñi def fa daara ak kër Sëñ Tuuba, def fa juma. La ma njëkk a def mooy dem naa ci sama kilifa ga, Cheikh Saliou Touré, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, ba mu fob ñaan ci suuf ñi def ko fa. Booba nag lañ tàmbali liggéey bi. Liggéey ba nag dem nañ ba fii ne ñu ngi tàmbale di muur yenn néeg yi, waaye ñi jàppoon tey ji fas yéene daje daje boo xam ne danañ taxaw temm ci def fa séef ba liggéey boobee la ca des ñu man koo matale ba tàmbale ca lañ fa naan ci liggéeyal lislaam, ay liggéeyal alquran, liggéeyal Serigne Touba. Loolu moom ci gàttal mooy sababu woote bi. Bu ko defee it kon daara daal moom moo ñu fi dajale. Mel na ni nag daara mënoo wax lislaam te waxoo daara, ndax boroom diine ji nga xam ne mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, keroog bi Yàlla atee moo feeñ fii ci àdduna doon jàngale, bi mu jàngalee ba Yàlla atee ñi mu doon jàngal muy jullit ñi, lam leen doon jàngal lépp mu jàngal leen ko bañ mokkal ko, da leen a wax ne balligu anni walaw aaya, kenn ku ci mën a tasaare li ma ko doon jàngal, donte wenn aaya la, bu ko kenn xeeb, na ngeen ko tasaare di ko jàngal, ndax tiyaabu ja ca ne. Boobu itam la jullit ñi taxaw def yitte ci daara. Boobu la daara yi samp. Daara yooyu moo fi ne ba tey jii fi ñu koy waxe, muy daara yi lislaam. Fi mu toll jamono jii ñun dey ni sunu daara jàppandee, loolu jamono ji lay doog a xew. Waaye am njàngale bi mbirum daara, ñoom coono yañ ca daj, ndax léegi la dem ci marché fekk fa kaamilu alquran nga mën ko wecciku di ci jàng, loolu léegi la xew. Waaye ñoom nañ daan jànge bokkut ak noonee. Ñoom ci seen dënn lañ daan denc seen xam-xam. Waaw, bal huwa ayatun bayinatun fi suduri allazina utul ilm. Sun boroom nee na aaya yooyu dama ko denc ci biir dënni jullit ñi. Fi suduri allazina utul ilma yaani almuminin, jullit ñi ci seen dënn yi lañ dencoon alquran, daan ko joxalante ba fii ñu toll. Ba Yàlla ate sunu yaakaar ji daal di feeñ, muy Xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu feeñee it mu bind wax ni bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yusbatu laa bi zahabin mawrusi. Mu ni man dey ku may dondu ci liggéeyal alquranul karim rek nga may mën a donde ak xadis, waaye nag dee suma dondu ci wurus ak xaalis. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Waaw, mu xam le ni kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, waaye laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Mu ni man Xaadimu Rasul su ma amee ndàmbu li ñuy wax trésor, mooy téeréeb sunu borom bi ak xadiis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye du mukk di dajale xaalis bu may denc ci samay waxande mukk. Lu ne nag mu daj ko ci téere bii, téereb sunu borom bi, ci diggante fexe ba doomu jullit ñi mokkal ko, waaye fexe ba ñi koy bind itam bind te duñ ko xool, fexe ba it ñi koy jàng di ko jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala. Ñett yi daj na ci lu ne. Ba li ñu gis ci alquran, li mokkal alquran ci njabootam, loola moom doo ko gis fu bari ba yoonu murit sosoo ba léegi. Léegi la, waaye jumaa juy naafile kaamilu alquran ci weeru koor, loolu ci murit yi rek nga ko daan gise. Moo tax jamono ji bi ñuy def ay jongante ci tari alquran, moo xam ci biir réew mi wala bitim réew, ñi ni moom de kafa raw Tuubaa la jóge, nga xam ne ndam lu gën a rëy loolee amut fa muy yóbbu turu Sénégal. Loolu nag li muy firi mooy jëf du réer boroomam. Ko xam démb xam ne loolu la xarwa fii, ndax moom li ko téereb suñu borom bi jaraloon. Kazalika bind ko it, boo demee ci téere yiñ fi bàyyi, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu baax ma, yàlla nañu Yàlla tas ci barkeem, am na fu mu waxee ni am na bis bi weer wi di bëgg a xëy, sëriñ bi da leen a yónnee woolu leen, foog ay këyit jañax leen ko ni leen weer waa ngi nii di xëy, waaye buñ ni ma weer yi feeñ na te néewu leen ma kaamil baa ngi, dem leen séddoo ko ngeen bind. Nee na noonu lañ ko séddoo, ku nekk séddoo, waaye laata ñi naan weer yi feeñ na, nee na bind nañ kaamil ba ba mu jeex, ci loo xam ni ñetti fan xëy na lañ koy mën a xëy. Loolu bi ñu defee loolu ba indi ko, dañu leen ndax mas ngeen a dégg ku def lii? Moom Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndax mas ngeen a dégg ku def lii? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mun leen inna la nudiu ajra man ahsana amalan. Suñ boroom du sànk jëfi ku def lu baax. Gannaaw ba sax bind nañ ay kaamil yu bari ci benn fan ci yoonu murit. Ba fii may waxee yow, Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii fi ne, yàlla na fi yàgg lool te wér. Bu woote woon ni murit yi ñëw leen bind ay kaamil, balaa jant bee so ay kaamil yu baree bari dinañ ko bind. Loola damay bëgg ngeen xam fi yoon wi jaar ak daara. Bu dee jàngalu ko it ba fi mu ne, yéen a ngi dégg daaray kaamil bi si Xaadimu Rasuul sosoon ci jamonoom, nga xam ne waxtu julli wu ne dañ koy booleeg kaamil bu muy àndal. Loolu ba fi mu ne dëkkut, ba fi mu ne dëkkut. Wérdu maaxuus wi boo ko dee jël dañ naan la bu fekkee ku wattu alxuraan nga ñaari isib ak nisif guddi gu jot. Loolee nag ci jàngulu alxuraan ngir jaamoo ko Yàlla. Ba ni mu bindee ni bil Mustafa li banal qudduusu madrasatan Biha yazulul ada wal jahlu wal kamadu. Ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ boroom tabaxal na ma ab jàngu, jàngu boo xam ni ñett yi dana ko dàq. Biha yazulul aza wal jahlu wal kamadu. Ndax moom sëriñ bi jawaamihul kalim googee ñu seddoon yonente bi jox ko ko, moom suñ boroom dog koo joxaale. Jawaamihul kalim nag mooy lan? Mooy loo xam ne ay téere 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 ñoo koy teqantal, yow ay baat yu néew nga tënk ko ci. Moo tax biha yazulul aza wal jahlu wal kamadu, ñetti baat yooyu ay téere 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 lañ ci lim, lañ ci bind. Jàng boo xam ni day dindi ak réer, di dindi lor, di dindi njàqare. Nee na bu mel noonu la ko suñ boroom jox. Nga xam ni kon biha yazulul aza wal jahlu, bam nee la biha yazulul jahlu, jàng buy dindi réer. Réer mooy kon madrasa ilmiya la, jàng la boo xam ne dalay jox xam-xam, dalay jox xam-xam. Waaye nag xam-xam, inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Mu ne la nag xam-xam boo gis te làmboowul ak ragal Yàlla day, nee na loolu du xam-xam. Boo jeexaloon téere yépp te ragal Yàlla nekkul ci yow, nee na xamoo dara. Mooy jàngu bi daf lay def, day def ci yow jikko, jikkoy ragal Yàlla. Ñi gëmut Yàlla sax, ndax ragal Yàlla bu nekkul ci yow doo mën a jariñoo sa xam-xam, doo ci mën a jariñ saw xeet itam. Moo tax ñi gëmut Yàlla fii ne am na lu ñuy wax ñoom itam honnêteté intellectuelle, muy al amaanatul ilmiya. Ñoom fi ne gëmuñu Yàlla, waaye loolu dañ koo gëm. Ndax loolu bu nekkul ci yow, lu mu gàtt gàtt doo mën a jariñoo sa xam-xam, doo mën a jariñ saw xeet, ndax jikko mooy manqué ci yow. Moo tax madrasa ilmiya la, jàng boo xamante ni xam-xam la. Waaye nag bim ne biha yazulul aza wal kamadu, mooy dindi njàqare, mooy dindi loraange, moo lay xamal ni itam madrasa amaliya la, jàngu la boo xam ni duñ la jàngal rek bàyyi la, daa dugal tarbiya, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat. Moom daaraam du dañ lay jàngal rek wàcc la nga dem, enseigner rek bàyyi, déedéet. Waaye a tarbiyatu ruuxiya, yar sa ruu bam set, booleem yu baax yi nga def ko ci, booleem yu sikki yi nga dindi ko. Jàng bu mel noonu la ko sun boroom tànnal moom Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu bind wax ni inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala waf nal funun. Waxati itam ni wa man xawaa ilman wa laysa yacmalu bihi fa innahu ximaarun ya. Sa xam-xam lu mu bari bari te jëfe woo ko, yaag mbaam mu yanu ay téere rek a yem. Mathalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka mathali alximaari yaxmilu asfara. Loolu la firiwaat ca baytam. Kon jàng boobu nag moom la ko sunu boroom jox. Jàng boobu nag jàng la boo xam ni maanaa doo ko mën a joxañ ni mooy bii, waaye mbirum baatin la digganteem ak boroomam. Mooy li mu jàngal njabootam, mooy ni muy jàngale njabootam ak ni mu leen di tarbiya. Daara jooju mooy daara ji nga xam ne moom la ko suñ boroom jox. Ndax bi daara sosoo ba nit ñi tàmbalee jàng, Jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ba mu bàyyi leen fi jóge fi, ñu seetlu ni nit ñaa ngi jàng, waaye njàng mi teewut seeni jikko ba léegi jagagut ak defaru nekkul ci ñoom. Ca la saxaaba bu tedd ba Malik ibnu Anas radiyallahu taala anhu waxe woon waxam ju siiw ja ni: rubba qaari'i qur'aanin wal qur'aanu yal'anuhu. Bari na kuy jàng alqur'aan te fekk alqur'aan rëbb na la. Bari na kuy jàng alqur'aan te fekk alqur'aan rëbb na la. Loolu nu mën a nekke? Ñu ni mooy ki nga xam ni li alqur'aan digle du ci def dara, li mu tere itam du ci bàyyi dara. Kooka lañ wax ni alxuraan rëbb na ko, ndax alxuraan moom jëfe jaa tax jëfe, waaye jàng mbind mi dëgg la, jaamu Yàlla la. Ndax fi mu ne mboolem 100 téere yi ñeent yi bàyyi ko ci kaw asamaan te jëm ci yonente yi, alxuraanul karim kese kese mooy téere bi nga xam ni dañ koy jàng yutaabadu bi tilawatihi, jàng jëmmi nassu bi jaamu Yàlla la. Waaye yeneen téere yi ci des yépp moom xam la ca sun borom digle ak lam ca tere nga koy jëfe rek, waaye jëmmi xottu texte bi moom duñ ca jaamoo Yàlla. Loolu alquran kese la ci Yàlla def xéewal googu, mooy jëmmi texte bi yutaabadu bi tilawatihi, dañ koy jàng di ko jaamoo Yàlla. Waaye nag boo ko dee jàng itam di ko jaamoo Yàlla te la muy digle doo ko def, la muy tere doo ko bàyyi, moo tax ñu ni rubba qaari'i qur'anin wal qur'aanu yal'anuhu. Bëri na kuy jàng alquran te alquran rëbb na ko. Loolu lu muy firi mooy sëriñ bi fii ci Sénégal, ndax fi la feeñ ci saayir, daara yi mu fi fekkoon, nin ko waxee, li ñuy tudde laawaan, alquranul karim dañ ko daan laawaane. Laawaan mooy lan? Mooy kaang mi mokkal alquran dañuy tëgg mu topp topp ko muy tari. Dëkk bu mu dugg ñu ne kaang ma yegsi na, ñëpp daw, ñu def ko mbirum folklore. Noonu lañ daan jëflanteeg alquran. Nettali nañ ni foofee ca njaareem mas na faa toog lu mel noonu xew fa, waaye bu mu jugee dafa dox ak tànkam yu tedd yooyu dem ba fekk jëmm ja, nee na ku ko am taxawaay la te njool te am yaram, waaye bu mu ko bëmaxee dañu datt ci suuf, mu ni ko bàyyi leen téere bi Yàlla bi ngeen di fowe. Kon moom noonu la sellale liggéey ba. Moo tax lii banal quddus, tur Yàlla yi bari na, lu tax mu jël ci quddus? Maanaam lii banal rahmaanu, lii banal rahim, waaye mu jël al quddus sellaa kon bi mooy sellal gim sellal daara. Daaram lépp loo xam ne daal luy yàq liggéeyub lislaam ci xolub jullit bi, moom daaraam dafa fexe ba segg na loolu du ci am, mooy xeeti laawaan yooyu ñu daan def. Lam wuute lam ko wootee nag, ndax boo dàqee dara da nga koy wotteeg la neen. Xam nga ñooñu la ñu daan def di ko laawaane, ab lu ñu yóbbu seen kër rek lañ ci daan wut ab dépense. Nan la def? Mooy dañu bépp kaang mu góorgóorlu ba bindub kaamil andil ma ko, danaa la jox loo xam ne dana xaw a mat dundub ren ba déwén. Mooy ngurdu yooyu mu daan joxe ci kaamil. Nga xam ni kaang mu masaana toog ba banque, danga ni xaaral ma bindub kaamil yëpp Xaadimu Rasuul, ndax boo ko bindee yóbbu ko rek moom dépense moom dana la wàcc moom, daanaka at moom dootoo joxe ci dépense, doo ko joytu. Noonu la ko defee, def di ko def di ko def ba daanaka laawaan kenn déggatu ko ci réew mi. Loolu lépp dama bëgg ñu xam lii ñuy jublu ban solo La ko Xaadimu Rasuul mii ñuy yaakaar joxoon mooy mbirum daara. Waaye nag daara ju sell la tax may wax, daaray njàngaan rek taxul may wax daaray njàngaan, waaye daaray tarbiya, tarbiya ruuxiya. Loolu daal mooy li nga xam ni taxoon na ma ne nañ ñëw fii tey jii, ñi seet ñi nga xam ni loolee ci seen loxo la nekkoon, ñu xool liñ ci xool ak lañ cay wax, leeral leen fa liggéey bi toll. Buñ ci jógee itam, kenn ku ci ne liggéey bi moom nanga ko def sa liggéeyu bopp, ndax jëfi yiw yi lañ fi dese, te sadaqatun jaariya, yiw woo xam ne da ngay tëdd sa bàmmeel sax mu des ci kaw suuf di la fekk si fa nga ne. Loolu bokkoon na ci ilmun bathaha, xam-xam boo xam ni fexe nga ba mu law sa gannaaw. Te daara moom képp ku koy sos rek loolaa tax. Xëy na ma bëggoon buñ dégloo ñi nga xam ni ñoo yor liggéey bi ba noppi. Baye Abibu mi ngi nii toog, Sëriñ Abdu itam, Sëriñ Abdourahman mi tabarkalla. Ma bëggoon Baye Abdu mi ñi barkeelu ci moom, ndax sunu yaakaar ja Cheikh Saliou Touré bu masaana woote ci ab liggéey, ñoom ñii ñoo daan taxaw di wax ak nit ñi. Buñ tollee ci war a dog ay jaayanteeg ay sas, ñoom ñii ñooy wax ak nit ñi. Loolu nag dañ ciy barkeelu tey. Ñu ngi koy masaw itam moom bu baax toogaay bu yàgg bi, ndax teel na fee ñëw lool ngir Yàlla ak xër lool ci sëriñ bi. Waaw, waaye nag ak yéeneem ci kër Sëñ Saliou Touré, Sëñ Abibu. Kon buñ ci tollee rek ci baat yu gàtt, ndax xam naa ni toogaay bi yàgg na. Loolu daal moo doonoon kàddu yi nga xam ne dinaa ko ci jiital. Bu ko defee ñi doon leeral nañ ñëw ci baat yu gàtt rek, buñ leeralee ba noppi ñu wéyale li ci des.
Bi annani xillun wa xibbun wa xadiim malakani alquran tamliku yadum wa maliki jaalani lahu alxadim. Tuba li abdin muridin sadiqin lahu moo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyat. Anta alkarimu anna alxadimu dahran udimu fika shanaa'i. Salaatu sitta bi madhi sitta tatihi bahta ma atsha'i. Xaafisu ma anzalahu aljalila xabla nusulihi bila tartibi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Moustapha Al Karim mi toog, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér, waaye di siyaare sunu sëriñ bi doon wax sànq, muy Baye Abibou Mbodj, ndax bi ñuy ay gone lañuy toog gis sëriñ bi di ko waxtaanloo ci lislaam. Kon damay nangu ni boroom xam-xam dëgg la, ndax Sëriñ Saliou Touré ku mu doyloo ci xam-xam, kooku boroom xam-xam la bu ñu war a wekk te jox ko ci. Yàlla na Yàlla wéral ko te yàggal ko fi. Man nag xam naa sama jaayante bi may ñëw amoon naa yéene ni dinaay jaayante tonub ciment. Bi bàyyi Abibu laajee nag 2000 ba yor tàmbalee naa ko, waaye man 2 ton lay joxe. Damay joxe benn, joxeel sama doom Mouhamad benn. Kon incha Allah dinaa leen jox 130 000. Li tax ma koy defit mooy bàyyi bi moom mii moo yor sama doom di ko jàngal ba fi mu ne mi ngi koy jàngal xam-xam. Kon dama jàpp ni su fekkonte ni jëf yii ñi ngi koy jëf mu man ko, kenn du ko jiitu ci jëf ji. Kon man aw ma fayam, ndax daara ji man maa ko waroon tabax. Lu ci waay def man danga may jàppale rek, waaye man la war.
Kon nag benn tool bi moom laa koy joxeel, benn bi nag ma joxal ko sama bopp, liggéey la ko alquran. Nanu sant Yàlla nag bu baax, nan sant Yàlla bi nu sunu borom defee nu doon ay taalibi borom Touba. Waaye nan sant Yàlla bi nu borom Touba séddeeg Serigne Saliou Touré, loolu mat naa sant bu baax. Waaye nan sant Yàlla bi nu sunu borom boolewaat ak sëñ Moustapha Touré mii mu woonu tey ci lan daaray alquran. Loolu moom ku ci woote rek woote nga ci li sëñ Touba bëgg, ndax sëñ Touba moom mooy borom alquran. Xafisu ma anzalahu aljalila xabla nuzulihi bila tartili la wax, mokkal naa alquran lu jiitu ñu koy wàcce ci Seydina Muhammad. Kooku kon beneen mbir la, ku mokkal alquran lu jiitu muy wàcc ci Seydina Muhammad, kooku laneen la moom borom Touba. Kooku kon moom Yàlla moom loo ko alquran moom gu sax, malakani alquran tamlikal yaddu bi annani xillun wa xibbun wa xaddim. Yàlla moom loo na ma alquran moom gu sax, def ma may xaritu bu rasulillahi di soppee. Kon bu ñu sëriñ bi woowee fii ngir daaree alquran ji mooy sama yitte, ngir bëgg mu pare, nanu xam ne am nañ tawfiix ju rëy. Waaye lay mën a firndeel tawfiix ji nag mooy li Baye Abdou bi muy wootee, mooy jaayante, fexe ba kenn ku nekk dugal ci saw ñax, dugal ci sab dërëm. Ndax nanu xam ne liggéeyal Sëriñ Touba ci la lépp nekk. Sëriñ Touba nag ku ko bëgg a liggéeyal ci alquran nga koy liggéeyal. Ndax maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam dafa am bis mu seeti woon Serigne Touba ca Ceyeen Jolof. Nee na ngoon jot ñuy wax, ñuy dox, ñuy doxantu ci bustaanul aarifina yi. Nee na ñu romb ñetti waxambaane, kenn ki nekk ci kaw garab di gor, ñaar ñi nekk ci suuf di dajale ngor mi ak di felet. Maam Cheikh nee na biñ njëkkee romb Sëñ Touba waxu leen dara, waaye bi ñu rombaatee Sëñ Touba dañu ko Cheikh, ni ko Mbakke, mu ni ko kaay ma wax la li ci njariñu liggéeyal ma. Dani ko Cheikh, mu ni ko Mbakke, mu ni ko ca jamonoy sunu maam Adama ba fii may wax ak yow amul kenn koo xam ne dina woote wilaaya gu gën a kawe liggéeyal ma. Daa ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko ba addunay tukkee nit du woote wilaaya gu gën a kawe liggéeyal ma. Waaye ni ko Cheikh, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko xanaa xamoo ne benn murit bu ma xëyal ba jant soo, xëyub murit moomu buñ ko peeseeg xaafisu alquran bi nga xam ne jaamu na Yàlla 70 at musta mooy sunu boroom la wax. Nee na benn xëyu murit ma wax ko. Waaw, loolu wax maam Cheikh Anta. Xaafis alquran rek ma xamala ak daraja mu rëy, waaye boole ci nag jaamu Yàlla 70 at yu musta mooy. Cheikhul Khadim nee na benn xëyu murit wax ko. Te defe naa ni lii nu nekk tey woote ngir lu jëm ci alquran, li jëm ci daara, lu ko gën a kawe fa Yàlla ak lu ko gën a rëy dafa amul. Waaye kan lañ koy wooteel? Borom Tuubaa. Waaye kan moo ko wootee? Cheikh Mamadou Moustapha. Te dégg ngeen li mu jiital ci wax ji mooy ndigalu sëriñ bi la. Cheikh Saliou Touré dafa am ku ñëw tey sama kër ni ma man de damaa gént Sëriñ Saliou Touré ñaari yoon mu am lu maax. Mu ne ma damaa gént sëriñ bi ubbi bunt bu ñuy wax Baabu Salaam. Nee na taxaw di ma muuñ di ree. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne waxuma dara. Waaye mu ne ma baneen bi damaa gént mu nekk ci jàkkee murit ji, daal ni képp ku ma liggéeyal lu toll ne aw gub, nee na aw gub nag la wax ci gént gi, nee na dinaa ko fay ba fay ko ci askanam. Daal ni saytu naa barsàq, saytu naa ëllëg yemal xiyam, waaye ku ma liggéeyal di nga texe. Ma ne ko man nag xam nga yow da ngaa gént, waaye sëriñ bee toog fii toggaloo ñu xel koom ay togg ba pare mu toog ci digg jàkke ji, daal ni képp koo xam ni liggéey bi laal nga ci lu mu tuuti tuuti saram aramal na sawara. Jërëjëf sëñ Saliou Touré.
Jërëjëf sëñ Saliou Touré. Jërëjëf sëñ Saliou Touré. Jërëjëf sëñ Saliou Touré. Jërëjëf sëñ Saliou Touré. Jërëjëf sëñ Saliou Touré.
Jërëjëf. Kon ma ni ko sa gént gi moom da ngaa gént ni loolu la la wax, waaye moom loolu moo ko wax.
Ñëpp dégg ci jàkke ji mu ne liggéey bi lu ci waay laal lu mu tuuti tuuti sa yaram araamal na sawara. Te daf ñoo mos a wax benn at ñu ñëw mu ni man de sama yitte yépp mooy daara ji. Fekk booba ñu am lu ñu fa indi woon ci ay tuuti ay ceeb ak yooyu yoo xam ni boo ko dee xool sax solo sa bariwut. Sëñ bi daan ne ah yéen di maa ngi leen di sant ndax seen jëf ji de kenn jëfi fi lu ko gën, ndax man de ndongo yi maay seen ndey maay seen bàyyi. Daan ni ku ma jàppale nag ci seenu nekkin maa ngi lay sant te xam ne def nga lu sedd sama xol. Kon moom sëñ Moustapha mi dafa jaar tànki waajuram wu tedd wa Cheikh Saliou Touré, moo waral mu xëntewoo ci daara, ndax bu ko neexoon mën na ne xaaral ma tabaxi kër gu ma dëkkee, ndax amu ko. Waaye xoolal ki nga xam ne amagul kër gu mu dëkkee di wax waxi daara ki juma ak keesu xasida. Loolu lan nga war a jàngate foofu? Mooy kon jëmm joo xam ni moom Yàlla képp a ko ñor, lu dul Yàlla yitteelu ko. Waaye loolat moo moom noonu la waajuram wu tedd wa meloon, ndax bu ko neexoon bàyyi fi ay kër, waaye léppam da ko mas a jox Serigne Touba. Kon nag li may soññ sama bopp di ko soññ ñëpp mooy buntub Yàllaa ngi nii bu nit mën a amee ngërëmul sunu boroom. Kon ñëpp war nañ ci góorgóorlu, kenn ku nekk sa kem kattan fa sa doole toll rek na nga fa jëfee. Yow mi nga xam ni sax dañ laa sax 30 000 francs, dégg naa Cheikh Amar wax ko, te nga mën lu ko ëpp, bul yem ci 30 000 yooyu, joxe lu ko ëpp. Dañoo war a wax gën gaa tuuti, joxe lu ko ëpp. Boo ko amee, boo amee 1 million joxe ko, ndax jëf la joo xam ni képp ku ci jëf sunu borom defal sa mbir tey ak ëllëg. Te nag ndegam sëriñ bi fi mu def sunu aajo yi faju ci liggéeyal ko la ko def. Wax di hawaïj alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu. Te kenn ku nekk ci ñun lenn dong la bëgg, mooy li mu bëgg mu am ko, li muy wut mu am ko. Te loolu liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo gën a gaaw ci joxe ko. Kon ku bëgg sa aajo faju nga yokk fexeel ba jëfal Sëriñ Tuubaa, yëkkati saw ñaq di ko jox borom Tuubaa, rawatina kaay jëf ko ci alquran nag. Waaw, loolu nag moom moo dàq lépp. Kon may soññ sama bopp bu baax, xam ni nun bëggu sëriñ bi moo war a nekk suñu bëgg. Sëñ bi li mu bëgg mooy daara ji gaaw sotti, mbooleem ni mu ko bëggee nanu góorgóorlu ba sunu pas-pas daje ak sunu doole ba na ko sëñ bi bëggee ñu defee ko ba mu kawee njortam sax moom ba naan danaan man de yëf yi kawee na sama njort. Noonu looloo nu war. Kon buñ jógee fii toogaay amul, ndax nit boo nee sa kilifa boog boo nee la nangam laa bëgg, nangam jooju foo mën a toll ak foo mën a nekk da nga war a fexe ba nangam jooju saafara woo. Ndax Cheikh Ibrahima Fall murid sadiq ba dafa am bis mu génn bi sëriñ bi di nekk Mbàkke Kajoor di doxantu. Bi mu doxantu ba yem ci ñenn ci mag ñi ga am garab gu ñuy téen di xool di xool naan nu ñuy def ba yéeg ceeg nangam. Fekk booba sëriñ bi moo ni leen woon car ba ca kaw la soxla ñu ko dagg indil ko ko. Waaye sëriñ bi dafa am lu doon jàngale booba. Mag ñi bi ñu fa nekkee ku ne di xalaat naan nu ñuy def ba yéeg ci garab gi nu ñuy nangam. Cheikh Fall romb daan hé ah doom lu xew? Ñu ne ko ku baax ki de moo ni car bale ci kaw garab gi ca njolloxtan la la soxla. Mu ni hé ah doom sëñ Bamba soxla ñuy taxaw di xalaat loolu dum xel. Dafa naaw falaan rek ñàpp garab gi moom di dem. Garab gaa ngi xotti yaram wi, garab gaa ngi sotti, waaye lijjantiwul loolu. Dem ba ca kaw daal di dagg maanaam car bi sëñ bi soxla jox leen ko, continuer waat doxantu moom wuti àll ba. Waaye xoolal li ci gën a yéeme foofu, maanaam Cheikh Ibrahima Fall wëññiku la ànd ak ñoom di wane ni sëñ bi maa dagg car bi wala wane ci njàmbar, déedéet, moom daa continuer doxi ay soxlaam, bàyyi gaa yi yenu cër ba yeru garab ga car ba indi. Bin agsee ci sëriñ bi, sëñ bi ni lu ngeen def ba jot ko, ñu ne ñun de dañ faa toog di xalaat nu ñuy def. Cheikh Ibra Fall jaar fa fekk nu fa, daal ni sëñ Bamba soxla nuy xalaat loolu dum xel, naa fulaan wuti garab ga moo ko dagg jox ñu ko. Mu ni cey Cheikh Ibra raw na ba faw. Waa kon Cheikh Ibrahima Fall moomu lan moo ko rawal? Mooy jëf, jëfal sëñ Tuubaa lu ko kenn mos a jëfal. Dama mos a dégg si Cheikh Saliou Touré sunu sëriñ mu ni Sëriñ Tuubaa dafa bari ay caabi, waaye caabi ju mag ji mooy Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne caabi ju mag ji mooy Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku nekk nag ci ñun moo war a nekk sa royukaay. Ni mu war a nekkee sunu royukaay mooy sunu sëriñ lii la bëgg, nan fexe ba li mu bëgg ak bëggam nu def ko ca nu mu gën a gaawee. Pas-pas boobu nag bu ñu ko defee xam ni leenu nekk ay saadix.
Ndax keroog ba Cheikh Ibrahima Fall rëddee aw rëdd jéggi ko daal ni ku ma fi fekk da nga faatu ko sawara nga jëm, Serigne Touba boog, astaghfirullah, ba Serigne Touba rëddee aw rëdd daal ni ku ko jéggi fekk ma fi sawara nga jëm, mag ñi kenn ñemewu la jéggi rëdd wa, da ngaa taxaw di xalaat ak di xool, ñemewoo fa dem. Ba Seera Fall génn ne ah doom lu xew, ñu ni sëñ Bamba rëdd fee aw rëdd ni ku ko jéggi fekk ko fa da nga faatu te sawara nga jëm. Cheikh Ibrahima Fall daal dëgg jéego yu dëgër ba ca rëdd wa, tàmbale fa baaraam Serigne Touba ba tàmbale doo ba fa mu yem, mu waabale suuf sa daal ni ah doom, loxoom sëñ Bamba bu tedd bi lu mu laal saa biir bi rek la jekk, daal di mëq suuf sa jéggi rëdd wa dem. Bi mu ñëwee sëñ Touba ne ko Cheikh Ibra Fall xanaa déggoo li ma wax? Mu ni ko dama laa toppul ngir ragal sawara, dama laa toppul ngir bëgg àjjana, dama laa bëgg ngir jëmmi Yàlla, di la liggéeyal ngir jëmmi Yàlla. Kon sëñ Touba Cheikh Ibra Fall mi ko wone wone nanu nan la nu war a mën a àndeekub sëriñ ba mën a jariñu ci moom. Sëñ bi du ñu tudd ko ngay yuuxu wala ngay jooy, déet, sëñ bi da nga koy liggéeyal. Ndax bi sëriñ bi ne tubaali abdil muridin sadiqin, abdil muridin sadiqin moom mënut a ñàkk. Nit ki li war a njëkk ci moom mooy dëggal digganteem ak boromam, dëggal digganteem ak sëriñam, mooy lépp lu baax nga nekk ca jaamu Yàlla te bu ko mooy soo ko ñëw bi xidmatin. Kon sëriñ bi li koy li jariñ ab taalibe ci sëriñam mooy bi xidmatin, da nga koy liggéeyal. Te fi mu ne xidma googu sax même bu fekkente ne defoo ko, jàppal ni aw bu xobbin gi amul, ndax Sëñ Tuubaa day nit ku ko bëgg defal ko dara. Waaye bu dee xidma gi am na, wóor na ni bëgg nga ko. Bu fekkente ni xidma gi yaa ngi ko jox addiyaat, kon ba tey xobb gi am na, xidma gi am nga, ndax bi xidmatin aw bi xobbin aw hadiyaat. Kon nii la nit mën a jariñoo ci ab sëriñam, da nga koy liggéeyal, bëgg ko, di ko jox addiya. Waaye rawatina nag sëriñ boo xam ne nag doonu la kaay ci lii ci loo xam ni ay safaan la wala xëcc la jëmi ci moom, dana la kaay nu liggéeyal Yàlla ci alquran. Kon nag mbokki taalibe yi, góor Yàlla yi, soxna yi, yéen ñëpp maa ngi soññi. Man nag li may soññi sama bopp laa ko jiital. Waaw, loolu kon ba tey it moom alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dégg ngeen li sëriñ bi wax novembre. Waaw, nee na sëriñ bi nee na jàpp nañ bis bi nga xam ni lañ war a dajale addiye ji mooy le 8 novembre, tey la 4, kon am nañ fi un mois. War nañoo fexe le 8 novembre boobu bala ñu faa àgg sax sunu addi yi mat, ba bu ñuy ñëw dañuy sosaat geneen jaayante bu bees comme ni ko Baye Abibou waxee, dajalewaat fi addiye ju takkuwaat. Nañu xam ne nag dafa mas am benn kilifa gu mag bëgg mu tudd aw turam, dafa am benn taalibeem bu mas a jébbalu ci moom rek, xam naa dem mel ni man toppul sëriñ bi, ñëw fa du ko siyaare ba sëñ bi xàmmeewu ko. Léegi bi mu faatoo ñu ñëw ci kilifa ga ni ko diw sàngam dafa faatu, nee na yaay ab sëriñam. Mu ne ah man di kon xaw ma ko, man de xaw ma ko kon, waaye nag comme nee na maay sëriñam, waajal leen ko ba jullee ko. Sëriñ bi bi mu ko jullee, bi mu sëlmalee, dañuy wax na dëgg, maay sëriñam. Daani bi ma taxawalee samay, bi ma kabbaree yëkkati samay loxo di ko jullee, ganaar gi ma joxoon bi muy jaayanteeg man daa teew sama kanam, kon wax na dëgg. Sëriñ du caaxaan, jaayante du caaxaan. Moo tax ku ko xeeb xamoo sax lislaam. Yaa ko xeeb jaayante, xamoo sax lan mooy lislaam. Lislaam fu mag si tey lan moo ko andi? Jaayante. Kan lañ jaayante loolu? Mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag le 8 novembre nañu fexe ba addi yépp dajee ba ñu jaayante waat, ndax sëriñ bi moom waxtu woo koy liggéey loo gën a jëf mu gën a faj say aajo tey ak ëllëg. Kon nag ñoo ngi ñaanal sëñ Moustapha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nag ñu xam ne ñun ñi nga xam ni wala yéen ñi nga xam ni sëriñ bi dañu ko joxoñoon juumul, nañu xam ne ñun alhamdulilahi rabbil alamina ba nu ko sëñ bi joxoñee. Ndeem nag sëñ bi nee noon sama denc kan nag, ah Yàlla na ànd ak moom ba denc bi feeñ rek incha allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon ba tey moom murit moom ndigal ci kaw ndigal rek. Fi mu ne damay faral dax ni liggéeyal sëñ Tuubaa amul repos, amul congé, yooyu yëpp amu ci, amul retraite. Moom da nga ciy nekk.
Di joxe sa doole ba mu jeex, boo dee ba mënatoo sax nga toog sa kër, boo amee sa ñaar dërëm di yónnee. Kon sëriñ bi li muy waxaat mooy liggéeyub Xelkoom bi, mooy toolu Xelkoom bi. Xam ne moom it nu bàyyi ko xel. Xelkoom nag képp ku la fa yóbbu mënu koo fay. Sëriñ Saliou Mbacke sunu yaakaar ji dafa waxoon sallaaw de ñaar dongo ma jaaxal, ki demul Xelkoom ak ki jàngul xaside yi. Daa ni ki dem Xelkoom sama tool yee wala mu jàng xaside yi de, lu mu saayir saayir ci kaw, nee na daa mel ni bërigo dëwlin bu ñu tëj ba mu dëgër di ko bëmax ci kaw sobe. Daa ni kaw ga mën naa taq waaye biir ga dara du ci sikk. Kaw ga mën naa taq waaye biir ga dara du ci sikk. Te am na loo xam ne sax lépp mu ne su ko wax, waaye daal li ma bëgg nu xam ko mooy Xelkoom ji moom nu mu daat mel na kawe. Man nag la ma waxoon rek, Xelkoom ji moom sëñ bi mbooleem luñ fay dundee na ma ko ci daat góorgóorloo tey la gën a kawe. Boo ne moom tolub ceeb bi mooy doy, dinaa ko joxe. Waaw, te fas yéene ko ànd ak yéen nag, ndax sëriñ bi àndul ak nun ngir bakkan, déedéet. Sëñ bi wënunu àdduna, sëñ bi dañuy liggéeyloo, te sëñ Tuubaa xaw a dee koy maye. Sëñ Tuubaa xaw a dee moo koy maye. Képp ku munta miraas jox liggéey lépp sëñ Tuubaa, bëgg a am dara sëñ Tuubaa, xam nga ne da ngay nax sa bopp, doo ko am. Sëñ Tuubaa xaw a dee mooy tax nga am ci moom dara. Da ngay joxe sa doole, joxe sa kattan, lépp da nga koy jox sëñ Tuubaa boo bëggee jariñoo. Ndax nun moo mënu dara, murit moomu dara, murit léppam sëñ Tuubaa ko moom. Kon looloo waral ñu toog fii di waxtaan ci jaayante daara ji. Sëriñ bi daal di indiwaat Xelkoom, te bu ni woon laneen it ñu ni aci bisimilah laneen la rek. Kon ñaar yooyu fi ñëw nag, bisimilah nañ ko waaj. Waxtu wu ndigali tàbbee na fekk nun jekk nan. Kon fii ne war na commencé waajal Xelkoom. Am murit nag duñu laaj bi bari na, sas yi bari na, déedéet. Murit moom du doxee noonu moom. Luñ ko tegoo rek na ko tegoo. Kon nag nu waaj yooyu yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. 6 tonnes 5 sacs, waaw, moo des ci maanaam li ñu soxla ci ciment. Waaw, loolu nag moom yaakaar naa ni bu ñu fi jógee war nañoo dox ay jéego yoo xam ni sax 6 tonnes 5 sacs yii ñu ni moo des, bala ñoo ñëwaat fii le 8 novembre day fekk mu mat. Xam nga ak njàmbaar dafa am solo ci murit. Gis nga murit, waxtu woo ñëwee ni man kat sas nañ ma 6000, joxe naa ko, toog ni man saw sas mat na, dese nga xam li nga nekk lan la. Da ngaa war a joxe loolu ba pare xalaat ci nan laa war a def ba 6 tonnes yi des ak 5 sacs yi nan lañ war a def ba mat, nga commencé dox ay jéego yow. Bu kii defee noonu, kii def noonu, bala ñu fee dajewaat day fekk dañ naan 26 tonnes yi ñu soxla lépp mat na. Te njàmbaaru murit di liñ la sas kese nga joxe ko, déedéet, da nga ko war a romb. Serigne Saliou Mbacke mii sunu yaakaar, ba muy yëkkati 3 million di ko jox sëñ Fallu, booba wax nañ ni daaray xabaan ji mook sëñ Saliou Touré néeg bi ñu tëdd, néegum ñax bi amul bunt. Waa léegi xoolal kooku, koo xay néeg bi nga nekk bunt sax amagu ko, nga dem joxe 3 million addiya. Kon ñooñu du ñoom àdduna lañ doon liggéeyal, Yàlla ci lañ nekkoon. Te bu ma nee Yàlla mooy sëriñ bi rek, ndax kuy liggéeyal sëñ Tuubaa yaa ngi ci mbirum Yàlla, ku nekk ci mbirum Yàlla yaa ngi ci mbirum sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa daram gënul borom bi subhaanahu wa taala. Kon am na keneen ku jaayante beneen tool mu des 5 tonnes. Waaw, kon damaa bëgg balaa waxuma sax le 8, waaye balaa weer bii dee war naa mat. Même bu dee dañuy defaat ay jaayante jaayante, kenn ku nekk gannaaw bi ñu lay jaay sasee dara, ñu war a ni la sas nañ la nangam. Man li ma sasoo terewul bu ngeen dee daggaat ay sas, woo leen ma ni ma sawaay sas nañ la nangam, ndax ton liñ bëgg daa manqué, dafa manqué, 5 tonnes yi dafa manqué. Keneen def noonu, keneen def noonu, mu mat. Li sëñ bi bëgg buñ fi dajawaat te matul, ci kàttanu Yàlla buñ dajawaat fii te li sëñ bi bëgg matul, ëpp na laa bëgg a dégg. Loolu mooy njàmbaar gi. Te buñ doxee noonu ci la suñ lépp di defaroo tey ak ëllëg. Ndax ki la woo ci yoonu Yàlla, la nga koy jox mu dugal la ko ci yoonu Yàlla, xamal ni kooka mooy ki lay dimbali. Ab sëriñ loolu rek la. Te sëñ bi foofu la féete ak ñun. Kon nag sëñ Xaadim, ñu wàcce noonu suñu kàddu. Ñu ngi jégalu sëriñ bi bu baax ci kàddu yi. Man damaa xaw a bari ay àll tuuti, maa ngi tuubal sëriñ bi. Toogal sa sëriñ di wax ca kaw moom. Jégalu naa ko, tuubaat naa ko. Touré Balla, salaamaaleykum wa rahmatullah.